Mooy Ousmane Sonko, liñ koy waxal ci réew mi ak liñ koy tuumaal ci réew mi, te ñi ko koy tuumaal sax xam ne liñ koy waxal du dëgg. Léegi ban sénégalais moo koy dund ci réew mi ci jamono ji? Mooy sénégalais bi nga xam ne daa nekku maire, ñu ne ko doo dem. Yow réew mi doo ko génn, waxuñu la, waaye Gambie gi sax sañoo faa dem.
Effectivement.
Mooy sénégalais bi nga xamante ne si réew mi jaral na ko ñu raje ko. Mooy sénégalais bi nga xamante ne si tey bu ko neexoon, bu ne woon Macky Sall damaa soxla nangam ci milliard, te nangam ñu bañ a waxati wa nangam ak nangam, Macky Sall mën na koo jox. Maanaam tey Ousmane Sonko lu mu soxla woon ci état bi, mën nañ ko defal ngir Ousmane Sonko toog ne cell.
Effectivement.
Ndax loolu waxuma la, waaye ñiy défendre Ousmane Sonko rek ñi ngi leen ko fi wax ak di leen proposer ay xaalis ak yu baree baree bari. Ñenn ñi di jël, ñenn ña moom sàmm seen ngor ba ne jëluñu.
Asalaamaaleykum mbokk internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci jàngat yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel réew mi tamit ni muy doxee jamono bu nekk, di ci indi ci seen xalaat, di ko jàngat comme jàngat yi nga xam ne daanaka yu xóot lay doon, yoo xam ne ñi koy dégg ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy rafetlu, te it nit ñi ñu ngi koy xaar jamono bu nekk. Ñu jàkkaarloog sëñ Madiama Niang, di kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy analyste politique yi nga xam ne ñi ngi leen di dalal fii ci IYAT TV ñuy ngir ñuy waxtaane réew mi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan.
Bismillah. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci IYAT TV, di ñaan Yàlla suñu Boroom liggéey yu am solo yi nga xam ne yéen ngi koy taxawee ngir réew mi ak ngir askan wi, Yàlla nang ci dëppale ak tawféexu suñu Boroom. Wax dëgg Yàlla, am taxawaay bi ngeen am ci réew mi ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu daara ak ci wàllu diine, di leen jox seen ay waxukaay, ñuy génne seen ay xalaat ak seen ay gisin ci réew mi, ràññiku na lool. Moo tax dañ leen di ñaanal rek Yàlla sàmm leen te aar leen te taxawul leen boppam. Di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, suñu Borom sàmm ko te aar ko, guddal aw fanam, wéral yaramam, ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom bu baax a baax. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Madiama. Sëñ Madiama, nuyoo bi matale na. Dañuy nuyuwaale tamit ñi nga xam ne jamono bu nekk ñi ngi topp IYAT TV, di jël seen téléphone di ñu woo jamono bu nekk, di feddali kóllëre ak ñun, waaye di def ay témoignages ci waxtaan yi nga xam ne mi ngi xewe fii nga xam ne mooy IYAT TV, te lépp réew mi lal ko. Waaye balaa ñuy gën a guddal rek, dañuy ñëw ak suñu première question, sëñ Madiama Niang. Tension politique jamono yi moom la ñuy wax ci réew mi, semaine boo xam ne ñi ngi ciy séentu lu nekk ci biir réew mi. Waaye li nga xam ne bëgg nañ ko njëkk a duggee ci biir waxtaan wi muy question déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko bu yàggul, woote yi nga xam ne woote na ko muy le 14, le 15, le 16. Ban jàngat nga am ci xew-xew yooyu nga xam ne ñu ngi koy séntu ci réew mi ci ñetti fan yooyu?
Jërëjëf sëñ Fallou, am na solo lool. Xam naa ne ñun sax duñu ay jàngatkat ci wàllu politique.
Waaw.
Waaye xëy na lee dañuy joxe sunu ay xalaatiin ak sunu ay gis-gis ci réew mi, li fi xew ak yu mel noonu.
Waaw.
Nga xam ne loolu nit ku nekk rek, jàpp naa ne du ñàkk am nga ci ay gis-gis, am nga ci ay xalaat. Bu ko defee nag, xalaat yooyu ak gis-gis yooya, Yàlla nay doon yoo xam ne boo koy génnee danga koy teg ci ay tegtal yu leer nañ ñi, indil ko ay firnde, mu doon loo xam ne du sukkandiku ci ak parparloo, waaye da ngay wax rek te jëmmi Yàlla suñu Boroom tax. Ndax nit ki lépp loo xam ne moom lay défendre ak lépp loo xam ne moom lay wax, war naa bàyyi xel ne ëllëg dana taxaw ak boroomam. Bu boobaa nag dafa aajowoo li ngay défendre ak li nga xam ne ca ngay far, mu doon loo xam ne boo taxawoon ak sa borom mu laaj la ne la nangam ak nangam, loola nga mën a am aw lay sa kanamu borom. Loolu jàpp naa ne lu ama am solo la, jàmm bu nekk war na koy bàyyi xel digganteem ak boroomam.
Wér.
Bu ko defee ñun yii ñuy wax it, daanaka ci foofu rek lay dugg. Te waxoon naa ko ci jotaay yi jàll. Mooy gëm ne dañoo bokk ci réew mi. Gëm ne it suñ dara munta jag, suñ dara munta baax te réew mi jagut te réew mi baaxut. Waaw, loolu nag dafay aajowoo kon kenn ku ci nekk, bu fekkee Yàlla def na nga mën a am kàddu goo mën a waxee, nga mën a am loxo boo mën a jëfee, wala boog nga am xol boo xam ne moom ngay naqarloo. Yooyu yëpp it dafay lenn loo ci man rek ak loo ca toll rek nga defee ko noonu, nga doxee ko noona.
Ok.
Bu ko defee, Sëñ Fallou, laaj bi nga xam ne moom nga njëkk a laaj te mooy lu aju ci wàllu tension politique bi ci réew mi.
Waaw.
Tension politique bi moom, ñëpp xam nañ li ko indi. Réew mi moom, li ñuy tiit ak li ñuy ragal, ci kenn rek la delluwaat, te mooy ki jiite réew mi. Waaw, daanaka mën na maa wax ne lu réew mi di dund rek ci xeetu njàqare ak ay xeetu fitna, manees naa wax ne day delluwaat ci moom. Waxoon naa ko.
Moom président.
Moom bu ko neexee réew mi am jàmm. Bu ko neexee it réew mi nekk ci fitna. Te ala kulli xaal moom xam nañ ne réew mi mi ngi ci fitna.
Waaw.
Te it day mel ni ki nii ñu gis ne noonu lay doxee te teggiwul tànkam. Réew mi it ci affrontement rek fa la jëm. Bu ko defee man damaa gis ne képp koo xam ne da ngay wax te Yàlla tax, kàddu yi nga bëgg koo jëmale ci ku mel ni ki Ousmane Sonko, ngir di ko yedd ak nangam ak nangam, jàpp naa ne sax maandu te des na.
Waaw.
Ndax Ousmane Sonko yorul armée, yorul gendarmerie, yorul justice, yorul administration, moom yorul dara.
Waaw.
Moom benn Sénégalais la boo xam ne daa jóg ne day def politique.
Waaw.
Ci anam goo xamante ne si Sénégalais yi gis nañ ne kenn la ci ñi nga xamante ne si war nañoo mën a sukkandiku ci ñoom ci kàttanuk sunu boroom ak coobarleem ngir réew mi mën a baax, ngir réew mi mën a jëm kanam. Ca jaar-jaaram bi ci des mooy ci programme am. Kooku nag bi mu ñëwee ne dafay laaj réew mi, Sénégalais yi jox ko seen ay xol. Ki jiite réew mi di président bi daal ne ko loolu du fi amee. Loolu du fi amee. Loolu rek moom moo indi jafe-jafe bi, moo indi mbir mi. Bi ci des it mooy ki jiite réew mi, Yàlla def mu bëgg a laajaat réew mi ci anam goo xam ne yoon mayu ko ko.
Troisième candidat.
Waaw, te it moom loola dem na ci ay kilifay diine.
Waaw.
Dem bitim réew. Ay ministre am, ay ministre de la justice am, ay premier ministre am. Mboolem ñi nga xam ne ñooy ay membre du gouvernement am.
Waaw.
Taxaw nañ fu nekk wax lu mel noona. Kon nag jàpp naa ne li ëpp solo te am solo mooy wax dëgg Yàlla am mu may Ousmane Sonko jàmm, te may gi jàmm mooy élection mi ngi ñëw.
Waaw.
Bu bëggee réew mi amuk dal, mooy jëmmi Ousmane Sonko bokk ci ay élection. Bu bëggee réew mi amuk dal, mooy moom amul sañ-sañu def troisième candidature am. Troisième candidature boobu na ci renoncé wu. Jàpp naa ne loolu mooy indi réew mi amuk dal. Ndax jëmmi Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne Yàlla dafa def ay nitam ñoom la ñuy jàpp di leen tëj. Ay nitam ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy rey, ñuy ñàkk seen bakkan. Yaakaar naa li xewoon ci 21 mars ci 14 morts yi, loolu jàpp naa ne soriwul. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na ci diggante bi, yoo xam ne wax dëgg Yàlla am ay mbir la yoo xam ne mbir yu luus la, yoo xam ne yu lëndëm la, yoo xam ne neexut a wax, neexut a leeral. Waaye ala kulli xaal da ngay yëg ne Ousmane Sonko benn Sénégalais la boo xam ne dafa am sañ-sañu laaj réew mi. Dafa am sañ-sañu organiser ay marche. Dafa am sañ-sañu organiser ay manifestation. Munul am sañ-sañ yooyu yëpp nag ñu wëlbatiku nag bëgg ko koo xañ ci anam goo xam ne jaarul yoon, xañ ko ne ko doo bokk ci ay élection. Kon jàpp naa ne lu am ci réew mi ci lu ñuy wax ay tension politique, loolu dafay delluwaat ci njiitu réew mi. Léegi nag jëmmi Ousmane Sonko ak déclaration bi mu def, déclaration boobu, Sëñ Fallou, daa doon loo xam ne nañu bàyyi xel ne muy la 14, le 15, le 16 bii di ñëw, dama jàpp ne mooy déterminer l'avenir du pays, mooy déterminer l'avenir politique de Ousmane Sonko. Mooy li nga xam ne mooy jëmmal ëllëgu Sénégal, waaye mooy jëmmal ëllëgu Ousmane Sonko ci politique.
Ci nag.
Le 14, le 15, le 16, bu réussir, te la koy tax a réussir mooy Sénégalais yépp génn. Képp koo xam ne gëm nga ne Ousmane Sonko lii muy woote dëgg la, te wéredi woo, nekkoo di taxawu koo xamante ni si daa wéredi te yow rek yaa ko war a mën a taxawu ca wàllu googa, amoo yeneen gàllankoor yoo xamante ne si wala yeneen ngant yoo xam ne ngant yu leer naññi la yu la tee mën a génn, jàpp naa ne boo génnut, ëllëg lu xew ci réew mi, yow ci sa bopp mën nga caa am responsabilité.
Ndax benn génn gi mooy waral jëmmi njiitu réew mi xam ne Sénégalais yi ëndatuñu ak moom. Jëmmi njiitu réew mi xam ne lii mu bëgg a def, Sénégalais yi duñu ko nangu. Jëmmi njiitu réew mi xam ne moom réew mi moomu ko, waaye Sénégalais yi ñoom ñoo moom réew mi. Loolu nag buñ koy def, dañ koy def pacifiquement ci wàllu jàmm. Waaye nag jàmm ñaar a koy dox. Bu fekkee yow da ngay dox jàmm, am sañ-sañu génn ngir def say manifestation, am sañ-sañu génn def say meeting, am sañ-sañu génn def say marche, am sañ-sañu génn ki nga xam ne jàpp nga ne programme am ci wàllu politique moo la yey, nga ànd ak moom gunge ko ngir mu dem tribunal. Ñu ne la loolu du fi amee, boole laak ay takk der, ñu di la sànni ay grenade lacrymogène ak di la torturer. Bu boobaa nit kooku la chaque ci ne dana taxaw daal di riposter wu, dana taxaw daal di résister wu. Bu boobaa nag lu fa am, ka yor responsabilité bi mooy ki nga xamante ne si moom moo jiite réew mi. Kon damaa gëm ne le 14, le 15, le 16, ñetti bis yooyu, jàpp naa ne ci la Sénégal di jógee nekk Sénégal ba faw moom boppam. Ci la Sénégal di jógee moom boppam. Waaye ci la Sénégal di jógee it des ci njaam ba faw. Ndax ñun dañoo am ñaari xeetu njaam yu ñu boole. Mooy jëmmi tubaab bi di France. Daf ñoo not économiquement, not ñu socialement, not ñu culturellement. Ci wàllu éducation it ñu not ñu. Ñett yooyu yëpp, ci suñu nekkin, ci suñu koom-koom, ci suñu wàllum njàng, suñuy aada ak suñuy cosaan, loolu lépp tubaab bi daal ñu ciy not. Beneen noteel bi mooy Yàlla indil ñu njiitu réew moo xamante ne si moom ku bokkut ak moom gis-gis, yow yaa ngi ci kaso bi. Ku bokkut ak moom gis-gis yaa ngi ci kaso bi. Ko ku bokk ak moom gis-gis, lu la neex waxal, lu la neex defal, kooku amul benn jafe-jafe.
Loolu de mooy dictature moom.
Dictature la. Loolu nag man dama naan réew mi fi mu toll nii sax moom weesu na ak dictature moom, wax dëgg Yàlla am ni fi nekk. Ndax ñi ngi jàpp ay journaliste di tëj. Ñi ngi jàpp ay responsable yoo xamante ni ci parti Pastef lañ bokk di leen tëj. Ñi ngi jàpp ñoo xam ne ay imam lañ wala nangam ak nangam, bu ñu waxee loo xam ne arrangé wul président, ñu ne da ngeen di woote nangam, da ngeen di woote nangam ak nangam, daal di jël tëj. Waaye képp koo ci xam ne da ngaa taxaw sa kaw minbar wala sa màggal wala sa gàmmu di sant président, kooku amoo moom benn jafe-jafe. Léegi nag damaa gis ne kon réew mi le 14, le 15, le 16, ci la réew mi di jógee di baax ba faw. Waaye it réew mi mën na faa jógee des ci njaam. Te gis nga bu fekkee askan wi génnuñu dem ngir taxaw naqarlu li nga xam ne moom lañ war a naqarlu te constitution may leen ko, te constitution may leen ko, def ko pacifiquement ci jàmm, bañ a yàq, bañ a toj, bañ a def dara. Bu fekkee nag dañ leen a provoqué, bëgg leen a not, bëgg a xeex ak ñoom, bëgg a def ak ñoom nangam ak nangam, bu boobaa am nañ sañ-sañu résister wu. Ndax loolu droit la ci diine, droit la ci wàllu li nga xam ne mooy constitution bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi.
Waaw, moo ñu tënk, waaw.
Moo ñu tënk. Léegi nag beneen bi gis naa ne ñetti fan yi di ñëw, muy le 14, le 15, le 16, ba tey mooy déterminer ëllëgu Ousmane Sonko ci politique. Le 14, le 15, le 16, bu fekkee mbooloo mi génn nañ, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, bu boobaa jàppal ne Ousmane Sonko ak yëkkatikoom ci politique dafay gën a jëm kaw. Te bu boobaa it ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi ak ki jiite nguur gi, bu boobaa lu mu ñàkk ñàkk teggi tànkam, ñi nga xam ne ñoom ñooy la communauté internationale, muy al mujtama adduwal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi di observer, di xool, ak ñenn ñi nga xam ne xëy na leen nangootu ñoo wax waaye xam nañ ne réew mi ñor na leen, danaan yëkkati seen ay kàddu, danaan wax. Ndax danaan xam ne mbir ma fa muy jëm day nekk foo xamante ne si baaxul. Te ala kulli xaal sax nag boo moytuwul nag fa lan jëm, dañuy ñaan Yàlla nag ñu bañ a àgg foofa. Waaye it bu fekkee askan wi génnuñu, kenn ku nekk toog sa kër, man ma toog, keneen toog, keneen toog, daan ne waaw sëñ Fallou dey bu demee rek baax na. Man day naa toog, waaw man daal Ousmane Sonko laa àndal nangam ak nangam. Waaye yow jërëlu la génn. Bu boobaa it nañu jàpp ne Ousmane Sonko fa lay jógee, daanaka politiquement moom état bi da koy éliminer.
Est-ce que
Waxuma la éliminer ko sax, sëñ Fallou, waaye projet bi ñuy jëm sax bu demee sax dañ koy emprisonné, téye ko ci kaso bi far benn mu jeex tàkk.
Ci côté boobu noonu, est-ce que tamit buñ gisee Ousmane Sonko discours yi yu mujj yi depuis ñu jëlee woon ko ci otoom, dugal ko sir oto, yóbbu ko këram, ba léegi dafa mel ni discours am dafa xaw a changé. Dafa mel ni daal kóolute ci wàllu Digganteem ak Sénégalais yi, dafa mel ne ak jiixi jaaxa am na foofu. Est-ce que du ne dafa yaakaar ne wala boog ci li gis-gis maye, est-ce que du Sénégalais yi tamit dañoo xaw a lasew ñoom?
Déedéet, loolu Sëñ Fallou, man jàpp naa ne Ousmane Sonko discours am dara changé wu ci. Man Ousmane Sonko moom ma daan dégg muy wax.
Dafa gën a radical jamono bii. Dafa gën a tàng.
Ba fii may waxee ni Ousmane Sonko moom rek Ousmane Sonko moom rek moom laa dégg muy wax.
gën a kii tamit.
Man jàpp naa ne discours am, xam nga nag doomu aadama buy dund di dox, discours bi muy def day am évolution. Maanaam day am ak yokkute. Ndax nit ki nag mënul ne ni ma doon waxee daaw ak daaw jéeg, noonu lay waxee ba léegi. Bi ci des it, discours bi ngay tenir, contexte muy jamono ji ngay nekk ak circonstances yi am, loolu dafay waral nga mën a am discours boo xam ne moom ngay tenir. Surtout nit koo xam ne da nga nekk benn nituk politique wala benn koo xam ne sax dafa nekk nituk diine. Maanaam discours dana évoluer selon contexte bi, muy contexte historique, contexte social wala économique bi ngay dund. Loolu discours dana ci, yaakaar naa loolu sax ñiy jàng diine, bu ñu demee ci Alquran ak yu baree bari, danañ xam ne yu mel noonu daf ciy am ak yu mel noonu. Léegi bu boobaa man foofu kon damay gis ne discours bi buñ ne tey la gën a radical, damay jàpp ne sax tey la war a gën a mën a radical nag. Ndax li ko waral mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ngir faagaagal ko. Ñoom jamono ju nekk boo jàppee ne dañuy teggi seen tànk, ñoom ña ngay gën a teg loo xamante ne si dafay nax saayal Ousmane Sonko. Dafay faagaagal Ousmane Sonko. Te léegi Ousmane Sonko moom ak ñi ànd ak moom ak Sénégalais yi nga xam ne sax dañuy observer di gis, ñoom xam nañ état bi fan la bëgg jëm ak Ousmane Sonko. Léegi nag Ousmane Sonko bu boobaa moom benn pexe rek la am ak ñi mu àndal. Mooy lan? Mooy résistance.
Bañ.
Mooy résistance te mooy bañ li ñu tuddee mu xaawama. Loolu nag jàpp naa ne discours bi nga xam ne moom moo koy indi nag mënul nekk discours boo xamante ni si discours bu oyof lay doon. Waaye li am solo mooy discours bi mu indi, nañu xool lan moo waral mu indi ko. Ndax bu fekkee dañ koo tooñ, te Ousmane Sonko la chaque ci ne dañ koo tooñ. Man wax naa ko fii keroog, nee naa Ousmane Sonko mooy homme politique bi nga xam ne bi Sénégal nekk Sénégal ba léegi, li mu mos a dund ci wàllu politique ci métit, amul benn homme politique bu ko mos a dund ci Sénégal. Man damay gëm ne sax jamono ji ñu nekk, Ousmane Sonko daa bokk ci Sénégalais yi ëpp ay nattu fii may waxee yow nii. Waaw, léegi nag bu boobaa kooku wax dëgg Yàlla am, bu fekkee dafa amee benn projet boo xam ne Sénégalais yu baree bari dañ cee gis seen bopp. Boo jëloon 100, ñu ne la 80 Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp. Bu njëkk dañ doon wax ne ndaw ñi rek a ànd ak moom. Léegi jigéen ñi ñi ngi ànd ak moom. Mag ñi ñi ngi ànd ak moom. Jataay boo mën di toog, boo fa toogoon ak 10 nit, juróom-ñeent yëpp Ousmane Sonko lañ.
Ñu wér.
Léegi nag bu boobaa kooku nag wax dëgg Yàlla bu amee projet bu mel noonu, Sénégalais yi am ci moom kóolute, Sénégalais yi am ci moom yaakaar, gëm ne war naa mën a jëmale réew mi ci kanam, war naa mën a suqali réew mi, ay fukki fukki nit ngir seen ay intérêt personnel taxaw yor seen armée, yor seen justice, yor seen administration ne lii du fi amee. Bu boobaa nag kooku nga xam ne mooy leader bi porter projet bu mel noonu, dafa aajo woon ak discours am nag wala nekk discours boo xam ne discours bu radical lay doon. Waaw.
Waaw, buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy lettre bi nga xam ne bind na ko, adressé ko communauté internationale bi ngir blâmer leen ak Macky Sall bi nga xam ne mi ngi ko koy, yaa ngi koy wax léegi, ay nattu yi mu nga xam ne mi ngi ko koy teg, ak tamit li nga xam ne moom mooy mal gouvernance bi nga xam ne moom la yore réew mi. Naka nga gisee lettre boobu nga xam ne adressé na ko aux étrangers?
Waaw, man gis naa ne loolu lu am solo la, ndax xam nga Ousmane Sonko daa doon koo xam ne bu ñu seetloo jëmmi Sénégal, réew mi, ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ. Mboolem ñi nga xam ne dañoo maandu, nekk ay nit yi dëgg, nekkuñu ci parparloo, xam nañ ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ.
Koo tooñ bi.
Xataa ñi nga xam ne sax dañuy jéem a farfarlu feneen, ñooñu ku ci tëdd ak sa ngegenaay ak sa xol ak sa xel ak sa digganteeg Yàlla, da nga xam ne Ousmane Sonko lii ñu koy teg nii du yoon. Acharnement la. Acharnement la, ndax opposition bi bari na, waaye moom rek mooy ki nga xamante ne si moom la ci état bi di teg lim koy teg, ndax xëy na lee dañoo jàpp ne mooy ki gën a placé wu ngir yore nguur gi. Léegi nag Sénégalais yi ñoom xam nañ léegi kon Ousmane Sonko moom li muy dund, xam nañ ne dañ koo tooñ. Ndax tooñ gi it ku ko doon sikk sàkk sax nag laa wax, jàpp naa ne li am ci weeru février bi jàll, ci otoom boobu nañ ko def.
Ak jafe-jafe yan ko fa indil. Ak keroog ba muy génnaat këram ne dafay defi déclaration de presse, xaw ma yu mel noonu. Ak nañ ko doon sànnee ay grenade lacrymogène ne ko doo génn sa kër. Yooyu yëpp yaakaar naa ay mbir la yoo xam ne sénégalais yi ñoom ñi xamoon ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ, gën nañoo am firnde. Ñi nga xam ne dañ ci doon sikk sàkk, ñoom am nañ firnde léegi.
Bu fekkee loolu dañ koo def ngir kaaraangeem tamit.
Déedéet, man jàpp ma ne ñoom danañ def lenn ngir kaaraange Ousmane Sonko. Waaw, man jàpp ma ne nguur gi nii ñi ko jiite amul lenn lu ñuy def ngir kaaraange Ousmane Sonko.
Parce que lor jot Ousmane Sonko, loolu du doon jafe-jafe ci ñoom tamit.
Waaw, déet, xam nga mën naa nekk jafe-jafe ci ñoom. Waaye ñoom jàpp naa ne tey buñ sañoon Ousmane Sonko dootu fi nekkati.
Effectivement.
Waaw. Ma xataa bu nuróo ne sax dañuy protéger Ousmane Sonko, protéger wuñ Ousmane Sonko, seen bopp la ñuy protéger. Maanaam ñoom seen der ak seen ëllëg la ñuy sàmm. Waaye jëmmi protéger Ousmane Sonko moom taxu leen a jóg. Ndax yaakaar naa fi ñu jaar ak Ousmane Sonko fépp, bu fekkoon protéger Ousmane Sonko moo leen tax a jóg, jàpp naa ne bu boobaa du ñu jaar ak foofu Ousmane Sonko.
Déedéet.
Waaw, beneen bi ci tegee mooy bu fekkoon protéger Ousmane Sonko moo leen tax a jóg, bu boobaa Ousmane Sonko comme que mooy opposant bi nga xam ne moo gën a placé wu ngir jël réew mi. Léegi lan moo tax benn xale bu jigéen boo xam ne tey moom moo tas Sénégal, moo tas réew mi, am ku mu tuumaal, ñu ne ñaari nit ñoo ko séq, xale bu jigéen boobu pourtant état bi daf koo jëlal ay nit ñoo xamante ni si ñoom ñooy saytu kaaraangeem.
Effectivement.
Jamono jooju ndax defal nañ loolu Ousmane Sonko?
Déedéet.
Ndax defal nañ ko médecin ba nga xam ne moom moo doon xool xale bu jigéen bi?
Est-ce que xale bu jigéen baa nekk ci danger tamit?
Ah, déedéet.
Moom la vie am nekk ci danger.
Déedéet, jëpp ma loolu, jëpp ma loolu. Ndax Ousmane Sonko moom dundam mi ngi ci danger. Ndax li tax dundam mi ngi ci danger mooy jamono ju nekk jëmmi ñu yor état bi ñi ngi xool ñoom nu ñu éliminer Ousmane Sonko. Yaakaar naa Sénégal moom li ñuy wax ay wàllu nervi, yaakaar naa umpatul kenn.
Umpatul kenn wi.
Beneen bi mooy ñaata ci ay journaliste, ñaata ci ñoo xam ne ay porteur de voix lañ, ay leader d'opinion di wax ci réew mi, ñoo fi wax te li ñuy wax xëy na lay ànduñoo nguur gi. Ay nit di leen woo téléphone di leen menacer.
Effectivement.
Am na ñoo xam ne dañuy génn sax di tukki, ñu topp seen oto, ñu dénoncé ko. Ndax tax na état bi jëlal leen genn kaaraange? Amut. Kon man damay gis ne état bi xataa bu jëlee ay matukaay yuy nuru ne dafay aar Ousmane Sonko, defu ko ngir jëmmi Ousmane Sonko.
Ñu dellusiwaat ci lettre bi.
Waaw, léegi nag jëmmi lettre bi damaa gis ne Sëñ Fallou daa doon loo xam ne gis naa ne lu am solo la. Ndax comme que Ousmane Sonko Yàlla def na réew mi moom alhamdulilah. Léegi nag li ko desee woon mooy bitim réew.
Biti réew.
Waaw, xam naa ne sax ñi nga xam ne ñooy sous région bi, muy dëkk yi nga xam ne ñoo dend ak Sénégal.
Dëkki Afrique yi rek.
Ay Mali ak ay yeneen dëkk yi, ay Guinée ak ay Côte d'Ivoire. Dëkk yooyu moom xam nañ li xew.
Effectivement.
Ay Burkina Faso. Ñoom xam nañ kuy Ousmane Sonko. Te it xam nañ ne daa bokk ci ñi nga xam ne Afrique daa am ci ñoom yaakaar.
Effectivement.
Te xam nañ liñ koy teg. Léegi nag li des mooy la communauté internationale. Mooy ñi nga xam ne ñooy ay Union européenne, nekk ay ONU, ay yeneen ak yeneen. Ay États-Unis d'Amérique ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu dafa aajo woon ñu xam li xew. Te jàpp naa ne Ousmane Sonko lettre bi mu bind ci contexte bi mu ko bindee, nga xam ne jamono jooju ñi ngi jàpp ay nitam di tëj. Li fi xewoon mois de mars am na ci. Beneen bi ci tegee mooy Yàlla def na ne ñu toj weeru otoom. Ak nañ ko génnee ci otoom ak nañ ko yóbboo këram ci anam yooyu yëpp. Image yooyu daal di wër adduna bi fépp. Nga xam ne adduna bi yëpp ko génne, nga xam ne ñëpp ci loolu lañ doon commentaire. Jàpp naa nag Ousmane Sonko bu fekkee dafa bind benn lettre boo xam ne daf ko adressé bitim réew, wax ci bi mu dalee def politique ba léegi li nga xam ne moom lay dund ci ay jafe-jafe, ci ay coona, yaakaar naa loolu dafay wane ne kon ëllëg lépp lu man di am ci réew mi du sama responsabilité, mais responsabilité ki jiite réew mi lay doon. Ci jamono jooju it li tax mu am solo mooy réew mii di réewum France, ci li ñu mën a xam ci kaw nii, ñoom wàññi nañ seen kóolute ak seen ànd ak ki jiite réew mi tey. Ndax li ko waral mooy yaakaar naa gis nañ Le Figaro la nga xam ne moom la génne woon ci wàllu TER bi ak lam ca wax. Te loolu ñoom daawuñu def lu mel noonu.
Déedéet.
Ak seen surtout seen diggante ki jiite réew mi. Beneen bi ci tege mooy bu ñu xoolee RFI, nga xam ne moom média d'état la bu France. Nga xam ne ñoom lépp loo xam ne luy rafetal France la rek ñoom dañ koy wax. Lépp loo xam ne day suufeel France loolu duñ ca dugg. Ñoom ak France 24.
Yaakaar naa wax nañ ci wàllu élection yi.
Média Propagande la.
2019, méga, waaw, média propagande la. 2019 wax nañ élection Sénégal di yi fi xewoon. Naka la njiitu réew mi def ba gañe loolu. Ak nam ca àndeek ay mbooloo yoo xam ne ca Israël lañ bàyyi ko yu mel noonu. Yooyu wax nañ ko te yooyu dawuñu ko wax ba tey.
Déedéet.
Beneen bi ci tegee it mooy ki jiite France tey, président France. Moom ci boppam fan yi yëpp yaa ngi dégg ci rajo yeeg yooyu ñuy wax ne moom xam la ne moom andut ci troisième candidature ku jiite réew mi.
Effectivement.
Léegi nag yooyu yëpp bu dajee, jamono jooju Ousmane Sonko bind lu mel nii, yóbbu ko ci bitim réew, yaakaar naa dana doon loo xamante ni si dana ko jox beneen image. Te gis naa ne it li des ci réew mi fii may waxee yow nii, li tee Sénégal moom boppam yàggatut te bareetut. Man daal gis naa ne la 14, la 15.
Lettre boobu ndax dina def benn effet ci njiitu réew mi tamit, ndax dina def dina ko.
Non, dana def effet ci moom, dana am lu mu def ci moom. Ndax xam nga lan moo koy waral?
Waaw.
Mooy moom bi ko France 24 dalalee rek, defal ko interview, loolu am na lu mu def ci njiitu réew mi. Waaw, ndax am na ay jàngatkat, ay gëstukat ñu ne loolu sax moom wax na ci ak waa France, lu tax ñu di ko dalal ak yu mel noonu. Te ñooñu mosuñu intéressé wu ci dalal ku mel ni ko Ousmane Sonko ak yu mel noonu.
Effectivement.
Beneen bi ci tegee mooy beneen to nga xam ne xëy na la Marine Le Pen mi fi ñëw mu dalal ko rek, ak ni mu ko dalalee discrètement.
Naa dinañ ci ñëw moom.
Ak audience beeg yu mel noonu. Yooyu yëpp rek am na lu muy firndeel, am na lu muy wane. Kon man damaa gis ne daal jamono jii sénégalais yi ñoom ñoo mën a téye seen réew, mu nekk Sénégal goo xam ne dafay naat ba faw, wala boog mu nekk Sénégal goo xam ne dafay des ci njàm ba faw. Te loolu damaa gis ne la 14, le 15, le 16 moom moo mën a déterminer lu mel noonu. Te na mu koy déterminer mooy sénégalais yi génn massivement, def seen ay manifestation comme ni leen ko yoon mayee, def seen ay marche comme ni leen ko yoon mayee, waaye gunge président Ousmane Sonko ci jàmm mu dem tribunal comme ni leen ko yoon mayee. Képp koo xam ne nag dafa taxaw ne da nga leen di gàllankoor, da nga leen di def nangam, da nga leen di def nangam, loolu dañoo am droit ci wàllu résistance, ci diine ak constitution ak ci lépp.
Noo gisee président union des magistrats bi nga xam ne génn na dànkaafu wax ne nañu bàyyi ñi attaqué ñi nga xam ne ñooy attekat yi, ñooy magistrats yi, di ko naqarlu, ndax ba Ousmane Sonko sax moom di ko tontuwaat. Naa ko ay nit la ñun rek.
Loolu kañ la Loolu kañ la?
Le fan yi jàll rek dama jàppul.
Waaw, xam nga loolu, xam nga loolu, xam nga loolu.
Ousmane Sonko mi ngi ko doon tontu naan ko ay nit ngeen, mënuñu jamono bu nekk réew mi buy tàkk ci ay magistrat ñoo koy taal, pare ñu ne kenn du wax ci ñoom.
Ala kulli xaal, loolu moom lu wér la. Maanaam Sénégal moom, bu ma la mënee wax, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon, la majeure partie, ñi ëpp ci ñoom, xam nañ ne Sénégal moom yoon amu fi moom. Maanaam li ñu tuddee justice instrumentalisée moo fi am.
Waaw.
Justice boo xam ne Ku wuuteeg ñoom ñu tëj la.
nanguwuñ ñu tudd leen aussi.
Justice boo xam ne ku wuuteeg njiitu réew mi, njiitu réew mi tëj la. Justice bi moom, bu ma la mënee wax, daanaka Sénégal fitna ju mu nekk, justice bi moo ko yóbbee, wax dëgg Yàlla moom. Loolu nag buñ bañee sénégalais yi wax ko, bu boobaa danañ tëj sénégalais yu baree bari. Gis nga Yàlla suñu borom bi muy yónni ay yónnante, daf leen a yónni ngir ñu taxawal yoon. Laqad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquuma annaasu bil qist. Gis nga Yàlla suñu borom nee na damaa yónni ay yónnante, jox leen ay lay yu leer, jox leen ay balance yi symboliser li nga xam ne mooy yoon, wàllu justice, jox leen ay téere ngir nit ñi mën a taxaw ci yoon, mën a taxaw ci dëgg. Moo tax baatu xist ak baatu àddl da ngay gis muy ñëw ci alquran di takkaraar lu baree baree bari. Loola la muy tegtale mooy Yàlla dafa bëgg yoon taxaw. Léegi nag bu fekkee dañoo nekk ci loo xam ne justice la waroon a nekk, waaye injustice la, léegi ak tooñ moo fi am. Léegi nag bu boobaa loolu moom wax dëgg Yàlla am, bu fekkee sénégalais yi ak benn sénégalais daa taxaw waxal ko boppam, bu ko defee ñu naan dañuy attaquer institution yi, dañuy attaquer nangam, dañuy attaquer nangam, loolu moom sëñ bi du waxi dara, du waxi dara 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 dara. Ndax dama naan Ousmane Sonko ñaata ci ay plainte la def? Ndax tax na yoon woo ko jox ko dëgg ci dara? Waaye jamono ju nekk yoon moom ñi ngi leen di waxal ak di fa samp ñoo xamante ne si bu ñu la waxelee seen jaarukaay ci wàllu la ñu def ci yoon, dëgg-dëgg da ngay xam ne ñii dañ leen a samp ngir ñu éliminer benn adversaire politique. Waaw, Sénégal moom lu waay man di wax, da nga koy wax saraxatan mu leer, mooy Sénégal yoon amu fi, Sénégal justice amu fi. Xam nga justice boo xam ne bu ñu ne yoon am na fi, ñu koy wax mooy ñi nga xam ne tey bu ma amoon problème ak Sëñ Fallou, ñu dem tribunal, ñu àtte dëgg. Foofu amul problème, parce que maag Sëñ Fallou ñun suñ problème tribunal, maanaam àttekat yeeg yooyu ñoom amuñu ci ay intérêt, amuñu ci lenn.
Président amul lum ciy ñàkk, amul lum ciy gagné. Waaye koo xam ne homme politique la boo xam ne dafay laaj réew mi, kooku moom xoolal ci yoonu Sénégal rek, saa yu demee ñu daan ko.
Effectivement.
Waaye koo xam ne ci nguur gi nga far moom, loo mën di def, boo demee ñu jox la dëgg moom.
Noo gisee ñi wax naan Ousmane Sonko day xeexloo nit ñi rek, mais moom sax waxuma ay doomam, mais moom ci boppam du wàcc pour xeex?
Ñooñu dañuy wax rek. Gis nga Sëñ Fallou, man damaa jàpp ne loolu ay wax la yoo xam ne ay waxi jaxase la ak waxi bëgg a décourager loo nit ñi. Xam nga lan moo am solo?
Waaw.
Mooy gis nga man bu may jóg di xeex, du ma xool sax ndax Ousmane Sonko ma ngay xeex wala xeexul.
Effectivement.
Man xam nga lan moo ma amal solo? Man xeexuma ngir jëmmi Ousmane Sonko. Yow xeexoo ko, yow keneen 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 xeexul ngir jëmmi Ousmane Sonko, dafay xeex ngir réew mi baax.
Effectivement.
Beneen bi ci tege mooy jëmmi Ousmane Sonko moom, projet bi mu amee, moom ci boppam moom moo neex sénégalais yi ba sénégalais yi ñoom ne dañuy adhéré wu ci projet bi. Projet bi képp ku ko nar a gàllankoor, bu boobaa ñoom danañ jóg ngir jàmmaarloo ak yow ak yu mel noonu. Beneen bi ci tege, man li ma gis sax, man ci sama gis-gis, mooy Ousmane Sonko sax, xataa buñ doon xeex, Ousmane Sonko buñ dee xeex day génn. Ndax benn keroog bi ñu toj weeru otoom.
Waaw.
Pourtant toj nañ weeru oto bi ba weer yi nga xam ne mënoon naa dal ci bëtam sax. Waaye teewul raf defu ko, yëngatu defu ko.
Effectivement.
Beneen bi ci tege mooy këram keroog bi mu fiy génn, ñu di ko sànni ay grenade lacrymogène, yorul masque, yorul dara. Pourtant loolu moom moo ko doon dund di ko subir.
Effectivement.
Beneen bi ci tege mooy Ousmane Sonko, liñ koy waxal ci réew mi ak liñ koy tuumaal ci réew mi, te ñi ko koy tuumaal sax xam ne liñ koy waxal du dëgg. Léegi ban sénégalais moo koy dund ci réew mi ci jamono ji? Mooy sénégalais bi nga xam ne daa nekku maire, ñu ne ko doo dem. Yow réew mi doo ko génn, waxuñu la, waaye Gambie gi sax sañoo faa dem.
Effectivement.
Mooy sénégalais bi nga xamante ne si réew mi jaral na ko ñu raje ko. Mooy sénégalais bi nga xamante ne si tey bu ko neexoon bu ne woon Macky Sall damaa soxla nangam ci milliard. Te nangam ñu bañ a waxati wa nangam ak nangam, Macky Sall mën na koo jox. Maanaam tey Ousmane Sonko lu mu soxla woon ci état bi, mën nañ ko koo defal ngir Ousmane Sonko toog ne cell.
Effectivement.
Ndax loolu waxuma la, waaye ñiy défendre Ousmane Sonko rek ñi ngi leen ko fi wax ak di leen proposer ay xaalis ak yu baree baree bari. Ñenn ña di jël, ñenn ña moom sàmm seen ngor ba ne jëluñu. Kon ki nga xam ne moom moo tax ñoo ñëpp nag di wax ak di défendre projet bi mu amee. Kon kooku jàpp naa ne bu fekkoon alalu àdduna ak protéger boppam ak ay doomam rek moo ko tax a jóg.
Waaw.
Kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla am kon Ousmane Sonko fii mu toll ak fii mu àgg du fi àgg. Léegi nag li am solo mooy bu loolu jàllee sax, man damaa gis Sëñ Fallou ne Ousmane Sonko, xataa buñ doon bu nit ñi sax, bu fekkee sax jàmmaarloo dafa am.
Waaw. Waaw.
Jàmmaarloo sax nit ñi di ko def. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko sax dañ ko war a protéger, moom warut a génn.
Ah.
Waaw, ndax moom mooy ki nga xam ne moo amee projet bi.
Effectivement.
Projet nag en général ki nga xam ne mooy leader bi amee ko. Kooku buñ ko liquider, mooy projet ba daanaka ba moytuwul fa lay yem.
Fa lay yem, effectivement.
Ndax bu boobaa léeg-léeg xataa buñ ne am na keneen ku topp ci moom sax, waaye kooku topp ci moom sax léeg-léeg bu ko Yàlla dimbaliwul dara dara du am fitu gàddu projet boobu, ndax danaan fi kii mujj rek ak li mu dund rek loolu lay dund.
Waaw.
Te boo moytuwul ay mbokkam ñoo naan ko loolu bul ca dugg far benn mu jeex tàkk. Kon boo man li ma gëm mooy jëmmi Ousmane Sonko.
Pourtant Moom Ousmane Sonko wax na ne bu même gars yi buñ liñ soxla ci moom buñ ko amee tamit du tax projet bi dee, ndax projet bi du jëm.
Gis nga moom lenn xamal naa la ko, gis nga Sénégal gii moom bu ñu fexee ba Ousmane Sonko moom dama naan jaar-jaaram ci wàllu politique.
Waaw.
Def na ci Sénégal ci politique loo xam ne dañu naan sant Yàlla.
Effectivement.
Ndax sama classe gi ak ñu baree bari buñ dee intéressé wu ci politique ak ci réew mi di ci wax, jëmmi Ousmane Sonko moo tax. Keroog maa ngi dégg koo xam ne ndeysaan nee na moom li mu gën a réccu ci àddunaam mooy xaalisam bu mu jëloon yónnee ko am mbër. Wéef ko ko di ko ko jàppalee, nee na bu ko mënoon a jëliwaat tey da koy jëli.
Ndeysaan.
Ndax jëmmi Ousmane Sonko woo gim ko woo ci ñu defar réew mi ak ñu tabax réew mi. Keroog dégg naa ca meeting ba amoon Kër Massar, koo xamante ne si ab xale la bu am ay 22 at wala ñeent. For ab téléphone boo xam ne mën naa jar lu cher. Mu dem jox ko menn mbokk mu ñuy wax jiim, ku jàmbaare la di def ay live, macha Allah, ñu di ko topp.
Jim Njaay, waaw.
Waaw, ma goog. Mu ne ko waa yow lii nag, mu ne ko dama koo for. Mu ne ko yow ni lu mel nii nga di ko for di ko joxe, lu tax? Mu daan ne ko jëmmi Ousmane Sonko moo def ci ñun loo xamante ne si buñ daan for di jël it wala ñu daan jël yëfi jàmbur, léegi dootuñu ko defati. Dootuñu ko defati.
Lu wér.
Beneen bi ci tege mooy éveillé na conscience su sénégalais yi. Yee leen yee goo xamante ne si Léegi Sénégal yi ñi ngi wax ci pétrole, di wax ci gaz, di wax ci nangam, di wax ci nangam, di wax ci nangam.
Wér.
Te bu njëkk boo xoolee suñu débat yëpp ay football, ay bëre la woon. Te football ak bëre yi mënut a développer mennum réew nag, say ba mu leer. Sénégal bu doon jël coupe d'Afrique wala coupe du monde 100 fois, maanaam sénégalais yi bu ñu liggéeyul seenum réew, tabax ko, jël seen ay ressources jariñoo ko, comme li Ousmane Sonko di wax, ñu am souveraineté économique, sociale, bu boobaa ba tey réew mi du tax mu dem fenn. Loolu moom dama jàpp ne kon jëmmi Ousmane Sonko moom nañu bàyyi xel ne man dama jàpp ne dañ ko war a protéger. Man li ma gëm mooy bu jàmmaarloo di am sax, jëmmi Ousmane Sonko ji boppam warut a génn, moom daa war a toog. Te beneen bi ci tege mooy léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu, naan waaw, lan moo tax Ousmane Sonko di leen génne, di leen def nangam ak nangam. Pourtant ñoom ñooy génne force de l'ordre yi.
Effectivement.
Di leen jox ay ordre ñuy def. Ndax loolu ñuy def loo force de l'ordre yi, ndax ñoom Waaw.
Pour stabilité dëkk bi. Waaw, pour dëkk bi nekk ci jàmm.
Waaw, déet, xam nga stabilité dëkk bi, sëñ Fallou. Stabilité dëkk bi moom ak a yomb. Yàlla xam na ko ne man jàpp naa ne force de l'ordre yi sax ñooy ñi gën a sonal fi mu ne. Ndax ñoom fi mu ne lii ñu leen di def loolu lépp daa mën a ñàkk. Lenn rek moo tax mu mën a ñàkk. Mooy kii war naa dem élection, nañ ko bàyyi mu dem élection. Kii warut dem élection te mooy njiitu réew mi, bu mu dem élection, sëñ bi, loolu dafa simple.
Effectivement.
Loolu sëñ bi mooy stabilité dëkk bi, waaw.
Waa, gis nañ ñaari wuy ji yoo xam ne yëpp coow am na ca. Ci Ousmane Sonko, muy bañ ko njëkkee woo, te même lieu bi muy amee fa lay amee jamono bu nekk, muy ci diggante corniche bi, ci tunnel bi. Di nga ci jaar, doo ci jaar. Bu njëkk ba mois de mars ci la discussion yooyu lañ nekkee woon ba xeex am fa, ñu jël ko yóbbu section de recherche. Beneen bi weesu tamit fa lañ nekk, di nga fi jaar, doo fi jaar, ba ñu toj oto génne ko moom dem. Jàpp nga ne bii di ñëw tamit, diggante boobu coow mënuñu ko fa séentu aussi?
Ankay, maanaam jàppal ne moom le 14, le 15, le 16 bii di ñëw. Bu ma la waxalee rek te wax la, waxal la li ma gëm man ak li sama pas-pas. Mooy bu fi jàmm mu amee, lu may bett lay doon. Li ñu ñaan Yàlla nag mooy jàmm am.
Effectivement.
Waaye bu fi jàmm amee, lu may bett lay doon. Ndax budul sax jaaral fii ak jaaral fee. Ousmane Sonko moom dana dem tribunal. Te bu demee tribunal, bu ñu ko attee, danañ ko daan. Te daan Ousmane Sonko mooy lu bokk ci ay élection. La chaque ci ne loolu Sénégalais yépp xam nañ ko. Maanaam liy bett nit ñi mooy jëmmi Ousmane Sonko dem te kenn daanu ko, parce que xam nañ changement yi am ci wàllu justice beeg yooyu yëpp ak jàngat yi ci mbokk yi def ak la ko waral ak yooyu yëpp xam nañ ko. Kon loolu am na lu ñu préparé.
Lu wér.
Xataa man sax gis nga foofu sax dinaa fa duggaale ci benn kii, mooy gis nga premier ministre bi fi nekkoon te ñu woolu woon ko fan yii nii ci ay laaj yu mu laajoon njiitu réew mi. Benn man dama naan damay jàngat ne ñaar rekk mën a am. Mooy dañ koo woo ngir dañ koo ëpp doole. Ndax moom daa laaj ay laaj.
Waaw, foofu bëgg naa nga dugg fi sax, xam nga mën nga defaale ko benn kii rek.
Waaw, ndax dañ koo laaj, waaw.
Ñëwaale ci sa gis-gis ci mbir moomu nga xam ne xewoon na ci.
dama koy Lënkatle ak lii sax, ndax moom dañ koo laaj ay laaj. Dafa laaj ay laaj njiitu réew mi. Ci ku mu dalal, mu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Ay laaj la def. Li simple woon mooy ñu tontu ko. Waaye dañ koo woolu. Kon benn, man damay gis ne benn dañ koo jaay doole. Wala benn. Am na lu am ca diggante ba, moom ak ki jiite réew mi, ngir ñu bëgg a wan Sénégalais yi ne leen: gis nga, comme que kii moom ay simple laaj rek la def. Ñu jël ko yóbbu ko. Ba pare def ko garde à vue. Kon nag waxuma la ak Ousmane Sonko mii nga xam ne moom dañu ne ñoom dañ koy toppee diffamation yoo xam ne ay caaxaan lay doon. Léegi kii it bu ñëwee fii rek lañ koy jaare, lañ koy daan. Maanaam loolu préparation psychologique la boo xam ne maanaam dañoo bëgg a xamal ñi ànd ak Ousmane Sonko ak sénégalais yi gëm projet am ci ne leen Ousmane Sonko it, maanaam bu ñëwee it fii rek la ñuy jaar ak moom. Waaw, loolu man jàpp naa ne ñaar yooyu rek moo ci mën a am. Soit dañ koo ëpp doole def ko ko, wala benn am na lu xew ca diggante ba. Ndax li tax ma jàpp loolu Waaw, yooyu yëpp day am.
Liñ naan deal politique yi.
Ndax li tax ma jàpp loolu mooy
Ndax it dégg nañ fi ay retrouvailles libéraux yooyu Lépp dégg nañ ko.
ak yu bëree bëri. Waaw, bi ci des, li tax ma jàpp loolu mooy ki nga xamante ni moo laaj laaj yi ban woo ko. Kooku moom li ma ci jaaxal mooy bu fekkee dañu ne ab opposant la, am na parti.
Mësuñoo dégg mu wax ci lu aju ci réew mi.
Lu wér.
Ci maanaam ci wàllu opposition ak nangam ak nangam, ndax mos ngaa gis fenn mu feeñ ci wàllu opposition?
Déedéet.
Ci Sénégal?
Déedéet.
Kon nag bu demee ba tudd kàddu yi mu tudd ci ay laaj ñu woolu ko, kon man jàpp naa ne ak jamono ji nga xamante ne si ñi ngi préparé ngir le 16 ak Ousmane Sonko, jàpp naa ne kon am na Waaw, non, Fii may waxee yow nii moom, état bu Sénégal bàyyiwut benn yoon boo xam ne mën na caa jaar ngir jëmmi éliminer Ousmane Sonko moom.
Li naan divergence la ñuy créer daal.
Lu yoon woo moom, lu mu xat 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 xat, moom dana fa jaar moom.
Pour éliminer ko.
Waaw, ngir éliminer ko kay mu jeex tàkk moom.
Ah, kon de loolu moom, éliminer Ousmane Sonko moom, ñëpp xalaat nañ ne bu amee mooy réew mu tàkk. Loolu moom, bu fekkee ne demee na noonu moom.
Waaw, xam nga, waaw, bu boobaa nag moom, xam nga li am solo mooy day jaral Sénégalais yi rek. Gis nga, man gis naa ne avant le 16 bi sax, gis nga le 14, le 15. Li am solo daal, xam nga sëñ Fallou, mooy lan?
Jàpp nga ne préfet yi dinañ accordé demande yi nga xam
Non, mais Ousmane Sonko wax na lu leer. Autorisation ak ñàkk autorisation, marche day am, manifestation day am.
Mais déséquilibre nag mi ngi njëkk a commencé ci ñu ñàkk a autorisé, parce que marche par force.
Xam nga léegi boo seetloo.
Waaw.
Man foofu lay duggee sax ci beneen wàll. Mooy léegi jëmmi njiitu réew mi. Man de li ma jaaxal mooy moom ak aw nitam, fu ñu bëgg a dajaloo, dajaloo fa.
Effectivement.
Ñoom ñi ngi def seen ay meeting ci réew mi yëpp nag laa wax nag.
Effectivement.
Man damay fàttaliku meeting bi ñu defoon Pikine, te jënd ay nit jox leen xaalis ñu ñëw. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor état bi, ñoom bañ fa dajee dañ doon sànnente ay xeer ak di sànnente ay seize. Léegi Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom, ndax mos ngaa gis benn meeting wala benn ndaje bu ñu mos a organiser ay fitna jóg fa ci seen diggante? Amut.
Effectivement.
Buñ fa jógee sax, ñoom ci seen bopp la fa nekkoon ci ay taq-taq, ñoom ñoo koy foral seen bopp, dara du fa des.
Lu wér.
Léegi man li mënul dugg sama bopp, te jàpp naa ne wartu mën a dugg ci bopp képp ku dëggu, mooy Macky Sall muy njiitu réew mi. Lan moo tax moom mu sañ a wër réew mi ne day def ay tournée économique, ne day def ay conseil des ministres décentralisé? Man waxuma tournée économique, ñëpp xam nañ ne tournée politique lay def. Tournée économique moom amul. Tournée politique.
Mi ngi def ay inauguration de ak ay.
Waaw, non, tournée politique la.
Ay dige yoo xam ne mi ngi ko fay diggee tamit.
Tournée politique la. Xam nga tournée politique bi mooy lan?
Dige yoo xam ne day dem ba 2025 sax.
Tournée politique bi mooy lan? Waaw, loolu mooy dama bëgg mooy moom troisième mandat, troisième candidature. Ba léegi fi may waxee yow nii ci la nekk moom. Jéego yi mi teg yépp ci loolu la nekk. Léegi tournée économique wa, jàpp naa ne génne ay nit, maanaam ñuy sol sa ay couleur parti, sa ay t-shirt parti, sa ay nangam. Naka noonu tournée politique, dajale sa waa parti, naan leen lu tax ma ñàkk fii ak nangam ak nangam ak waruma ko woon a ñàkk, yéen da ngeen a jubóowut ak da ngeen a def nangam, di leen yedd ak di wax ak ñoom. Loolu tournée économique la wala tournée politique la?
Loolu moom détail politique la.
Loolu tournée Politique la.
Yooyu moom ay détail Politique la moom.
Tournée politique la. Léegi jamono jooju nga xam ne moom mi ngi def ay tournée politique am, man du ma wax tournée économique de, tournée politique lay wax. Li ñuy wax naan ay conseil des ministres décentralisé, conseil des ministres décentralisé, bu fekkee ñoom da leen a ñor, ñoom membre du gouvernement bu ñu demee fenn mënuñoo dajee foofu ak la ñu war a mën a àndal ci ay service ak la ñu war a mën a àndal ci ay expert, ñu évaluer région bi kat nangam ak nangam war nañ fee def nangam, war nañ fee def nangam ak nangam, yeneen ak yeneen, war nañ fee yokk nangam ak nangam ak nangam. Loolu c'est simple.
Effectivement.
Mais dañuy dajale nit ñi, nit ñëpp bàyyi seen liggéey, ñëw dajaloo foofu, ñuy tàccoo ko, yuuxoo ko, nangam ak nangam.
Jëlee ñoo xam ne dëkkuñu sax ci dëkk ba indi leen.
Dëkkuñu, dañ leen di jëlee feneen indi leen. Te daanaka mën naa la wax ne kenn ñëwu fa sa coobar le. Ñu ci baree bari. Léegi kon foofu man jamono jooju muy def loolu, léegi mu ne ñoom Ousmane Sonko, yéen bu leen manifesté wu, yéen bu leen meeting, yéen bu leen marche, waxuma la, waaye yow Ousmane Sonko boo génnee sa kër sax, ñi lay topp sax bëgg la sax, ñooñu sëñuñu ko. Maanaam réew mi moom, gis nga loo mën di wax fii may waxee yow nii, Ak njaam moo fi nekk moom, ak njaam moo fi nekk moom.
Trouble l'ordre public.
Léegi nag ku ko mën a nangu bu boobaa moom, le 14, le 15, le 16 nga toog nangu ko.
Question bi ñuy mujjee ñëw mooy wàññite ak yokkute yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi, président Macky Sall ne day wàññi location beeg wàññi dund beeg yooyu noonu.
Waaw, yooyu de bu ko defee moom, Sëñ Fallou, Sénégal moom gis nga dund beeg yooyu. Maanaam daal man mbir yi daa xoromu ci man daal sëñ bi.
Xam nga, ma tënkal la wax ji foofu rek. Man gis nga, xam nga lan lay tënk? Mooy dama naan ki jiite réew mi.
Waaw.
Ñett ñi rek laa jàpp ne ñoo mën a ànd ak moom. Mooy koo xam ne moom ab jaahil la.
Ab jaahil ko xamul dara.
Waaw, koo xam ne ab ignorant la, nga xam ne moom li xew ci àdduna bi ak li xew ci réew mi moom daal dara ñoru ko daal, moom daal na xëy rek lekk naa nangam ak nangam, ma nga xam ne moom daal li xew nii amut moom jéemut a xam daal li xew. Kooku mën naa ànd ak moom. Beneen bi mooy koo xam ne bu demoon ba yor réew mi, ni ko njiitu réew mi yore noonu la ko yore, nga xam ne ñoom ñaar dañoo bokk melokaan.
Effectivement.
Keneen ki mooy koo xamante ne si ab naafiq la. Bu ma nee am naafiq, mooy koo xamante ne si moom intérêt yi muy am ci moom directement ou indirectement moo tax muy ànd ak moom.
Ku dëgg ñorul da.
Waaw, ku dëgg, waaw, nga xam ne moom intérêt yi muy am ci moom mu di ko jox.
Waaw.
Wala boog nijaayam wala rakkam wala magam di ko ca am, mu di ca dund, loolu moo tax muy ànd ak moom. Waaye man jamono ji ak ni réew mi di doxee.
Waaw.
Ak ni mu yoree Sénégal. Man wax dëgg Yàlla mënumaa jàpp ne nit ku amuk dëggu laa la wax.
Waaw.
Di bàyyi xel Sénégal ak di bàyyi xel ëllëg ak lu baree bari liy xew mën naa ànd ak moom. Ndax fi mu ne gis nga, Sénégalais yi say boo ñu bàyyi xel lu am solo. Mooy gis nga bu ñu yaafuusee di seetaan ba mu éliminer ku mel ni ki Ousmane Sonko. Te loolu Yàlla bu mu am. Mu wëlbatiku réew mi wëlbatiku nekkaat ci loxoom. Ak i ñooñam. Gis nga xataa ñi nga xam ne sax ñoom ñoo noppi woon. Ne mbir yi seen yoon nekku ci.
Waaw.
Te jiite ay mbooloo ba ci wàllu diine laa la wax. Dana ci am ñoo xam ne wala boog ñoom ñëpp sax boo moytuwul, mën nañoo toogaat ci seeni biiri barab. Am lu leen metti, am njàqare lool.
Effectivement.
Ci loo xam ne mën nañ koo dund ci ay fitna ak ay jafe-jafe. Loolu moom jàpp naa ne mën na ci am.
Wér.
Mën na ci am. Moo tax Sénégal daal fii mu toll daa toll ci benn munataf, benn tournant, benn tolluwaay boo xam ne jàpp naa ne ci la réew mi di jógee di baax ba faww. Waaye ci la réew mi di jógee mën a yàqu ba faww. Ndax réew mi daa doon réew moo xam ne daa am ñu ko yàgg a yor ci wàllu politique di not askan wi.
Waaw.
Ñoom ak ña ànd ak ñoom rek di dund. Sénégal yi bëgg faju duñ faju. Wax dëgg Yàlla am Sëñ Fallu, Sénégal maanaam da nga gis nit ñu baree bari léeg-léeg nga ne diw sàngam lu tax demoo hôpital, lu tax demoo hôpital.
Waaw.
Doo dem hôpital, Yàlla xam na ko ne daa amul lu mu demee hôpital. Te bu demee hôpital ñu laaj ko ab xaalis bu bari. Te xaalis boobu amu ko, boo moytuwul ay mbokkam sax amuñu ko. Nit ñoo xamante ne si seen lekk, seen dund. Ci jamono jooju ay nit yu baree bari di yor seen ay milliards.
Effectivement.
Di def defee nu mu leen neexee, di doxee nu mu leen neexee. Léegi nag sénégalais yi ñooy xool, man de bu ma la mënee wax, man ci sama jëmmi bopp personnellement.
Waaw.
Man mu xam ban pas-pas la am, ban gëm-gëm la am. Mooy jëmmi réew mi. Bu ñu seetaanee ba ki yor réew mi yoraat ko. Bu ñu seetaanee ba mu éliminer Ousmane Sonko, te Yàlla bu loola am.
Waaw.
Bu boobaa jëratul kenn di wax.
Effectivement.
Saye boo ñu noppi ñun ñëpp. Te ne miig. Te nangoo kii moom, man moom loolu foofu laa nekk moom suñu moom mu jeex takk moom.
Jërëjëf.
Moo ci sama pas-pas, moo ci sama gëm-gëm.
Jërëjëf sëñ Madiama Niang, waxtaan bi am na solo.
Léegi nag.
Waaw, dañ lay bàyyi nga lancer message boobu.
Waaw, léegi nag xam naa ne gis naa ne daal lu waay man
Waaw.
ci wàllu ñaan ak lu waay man ci kàddu ak lu waay man ci jëf.
Ñaan ak Waaw.
Yaakaar naa saye boo mu def ko ngir réew mi ci tolluwaay yi mu nekk mu génn ci. Te gis naa ne it nag lenn rek moo mën a tax réew mi génn ci tolluwaay yii. Mooy ki yore réew mi, Yàlla def xelam dellu si, te yaakaaruma ko. Ndax comme que dem na ba fii ak ñim àndal.
Waaw.
Wala boog Yàlla def mu bàyyi ko ci réew mi, jóge ci réew mi. Waaw, loolu nag sëñ Fallou xam naa ne moo doon kàddu yi. Di ñaanal sëriñ Mouhamadinil Muntaxa, suñu borom sàmm ko te aar ko. Boo ko defee di sant bu baax a baax, di gërëm. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la.